Loolu tax nag ma ñu naan ñu bëri léegi yéen ñaar da ngeen liggéey, moom moo la koy.
Ah, man liggéeyuma parce que lii du ma ci wut xaalis. Man lii ma man kenn du ma santaas nit neen ko jox ma xaalis ma bañ laa publier, defal ma nangam. Amul kenn ku la ko mën a wax ci àdduna bi. Du ma def loolu. Lu baax laay def, lay koccu di def liggéeyam la. Man lii may def nii moom laay def pour Sénégal. Mais li ma la mën a waxal daal, soxlawuma ci dara. Serigne Babacar seede na ne bu ma nammee lekk xaalis yu mel nii, Yàlla bu ma fanaan guddi tey jii. Was man na mu ma dara, taxuma sax ci yooyu.
Léegi Capo, léegi ñeeñi ñi ngay kaa, ñoom tamit ñu lay wax ay plainte ak wala yenn yi. Mais Capo da koy neex, daa am ñu mu yab, am ñu mu yabul. Comme tey le cas de Mbaye Diagne, Capo jël na Mbaye Diagne wax ko, Mbaye Diagne génn menacé ko na ko tey ngay mujjee kaa boobu. Capo dafa jënd glace gu bari toog si ne.
Da ngaa mujj, da ngaa gis boobu noonu ma def vidéo ma ne Mbaye Diagne nangam.
Mais wax nga.
Ah, damaa bàyyi mu sedd parce que dafa am ñu nekk Torino woo ma di ay mbokkam.
Da nga jënd glace kay.
Yaa ngi non, man du ma jënd glace ci kenn. Mbaye Diagne lu may def? Lan la ma Mbaye Diagne mënal?
Mbaye doomu HLM la, doomu HLM la.
Barki Serigne Babacar Sy, Mbaye Diagne bu defaatoon lenn ma war cee wax, wax ci. Ñu bëri woo ma ne ma dafa bëgg waali faramaaneen la nangam nangam, dafa bëgg lii, comprendre nga, ma bàyyi mu sedd.
Mais Capo, Capo.
Mais du question ragal, du question dara.
Capo, avant ngay kaa Mbaye Diagne, yow xam nga ne Mbaye Diagne faramaareen la, yow xam nga loolu, yàgg nga dégg Wally Seck di ko.
Wës. Non, mais ñi ma woo bëri na, man ñi ma woo bëri na. Wës, barki Serigne Babacar Sy, amul kuy aadamo di faale ci kaw suuf. Billahi wallahi wa taala, Yàlla rek moo ma tiim, amul.
Léegi yow Mbaye Diagne foofu da ngaa nangu jënd glace parce que li mu nekk faramaareen la.
Dama non, damaa bàyyi mu sedd, waxaatuma ci. Xam nga lan mooy jënd glace? Nga ñëw daan ne ah non, bay naa ko bàyyi wala nangam, dootuma ko waxati dara, wala boog maa ngi koy jéggalu, loolay jënd glace. Mais ku toog kuul kuulam.
Mais après yéen Après yéen ñaar déggante ngeen, yow ak Mbaye?
Non, Mbaye Diagne jël, dugg naa live fa, mu jël ma, def nan live ma nag moom. Xanaa seetaanoo ko?
Loolu après seen xuloo bi la après.
Avant.
Avant, ok.
Yooyu yëpp dama koy sóoraale, waaw kay.
Ok, léegi.
Waaw.
Capo tamit ñu gis tout récemment sa problème ak sunu yaay wala sunu tata Ndella Madior Diouf. Et yaakaar naa ne foofu Capo, je pense bien que ñun ñëpp gis neen sa vidéo yi nga dugaloon, sa yaay di wax ci yow, mu seedeel la ne carrément kat doom yoo xam ne ni moom gërëm na la. Parce que lu mu bëgg suba Waa xaaral rek Adamo, xaaral Capo, xaaral, xaaral rek.
Barki Serigne Babacar Sy. Aja.
Mu ne loo bëgg suba ba ngoon, lu mu bëgg moom yow yaa ngi ci. Mais tamit sa yaay bi muy daaneel dane moom bu sañoon yow nga bàyyi saag yi, pourtant sa yaay loolu la wax. Am
Waaw, sama yaay bëggul loolu, dara dara neexu ko ci.
Voilà, mais tamit je pense bien que Ndella Madior tamit bi ñu ko invité, li mu wax ci yow, pour man personnellement, c'est pas méchant. Wax na en tant que mère de famille, xamal ne kat carrément saaga yi ngay saaga yooyu neexu ko, ba sañoon nga bàyyi ko. Est-ce que loolu.
Ndella daf maa xas.
Waaw.
Sa waay.
Mais dafa naa non, dafa naa rek, non, parce que man.
Wës, bul ne ma dafa wax carrément. Boo bëggee ma tagal la vidéo yi nga déglu. Man xam naa ko wax ak man carrément ak déet.
Léegi yow lan nga jàppee xas, Adamo? Waxal.
Am.
Non.
Ba tegal la.
Waxal lan nga jàppee xas.
Ndella dafa wax ne gémmiñam bu xaw ma lan beeg xaw ma lan ak lan ak lan. Déglul ko sa bopp daal.
Bu njëkk bi laa wax.
Ah waaw, bu njëkk ba loolu la wax.
Waaw.
De da ngay taal nga déglul ko sa bopp. Ndella Madior warut a déglu samay 18, amul ku muy conseil. Kuy toog ci télé naan damaa soxla góor, damaa bëgg ku ma laal, man jëkkër ju ma am te mënul laal dama lay bàyyi, ku may laal rek lay wër. Loolu yow war na maa toog man en tant que yaay naan man lay conseil. Kuy toog naan damaa soxla ku may laay, ku ma koy jam, ku ma koy jox bu baax. Wës, kooku awma lu may conseil. Wës, yow xam nga ko bu baax.
Waaw, mais Mais sa gémmiñ xasaw na.
Wës, yow xoolal yow.
Loolu
Sama ma ne sama yaay du toog di wax loolu. Sama yaay du toog di wax loolu. Yow tamit sa yaay du toog di wax loolu. Wës, ay damaa soxla, damaa soxla, kii dafa dof, wérul.
Mais
Damaa bëgg ku ma laal.
Mais jàppoo woon ne tamit mënoon nga lijjanti numéro am ba woo ko ngeen waxtaan.
Noonu moom moo ma waroon a woo, paati toog ci ay télé naan man lay jéem a yedd te moom baaxul. Ndella Madior man faale wu ma ko de. Yaa ngi dégg?
Mais Adamo daa war a bàyyi saaga.
Buy jaay bandi ak caga-cagalu ba yegg si man day taxaw, man nekkuma ci yooyu de.
Ah, yéeme na, yéeme na.
Ndella Madior awmul lu may conseil. Moom na conseiller boppam, moom muy teg ci téléphone bi naan dafa soxla Ablaye Ndiaye.
Dafa bëgg ku koy dóor, daa soxla ku ko koy jox, jëkkër ju mën a joxe. Waaw, bu toogee te amul envie laalante sax dooy am lu ko metti.
Mais tamit Adamo, Ndella Madior, quoi qu'on puisse dire, nekkutul n'importe qui, xam na bu baax a baax.
N'importe qui moo loolu moo ko war a xaw man de xaw man de pour man waa Ndella Madior du gat.
Mais dégg nga menace yi mu wax jëmale.
Fii laa yaroo, fii laa màggee, man menace tiitalu ma, du ma ragal.
Xam nga sa droit yow Adamo.
Yow yaa tax sax saagawuma ko, mais kon nii ma jox ko beneen.
Bul saaga fii kay, ëpp naa saaga. Mais Dégg nga ko ne xamal na ne carrément yow yaa bàyyi ñëw Sénégal yow.
waaw, noonu la demee. Mo yow moom yow loolu yow di nga yow am nga psychologiquement yow Ndella Madior moom Sénégal.
Laaj naa la ko.
Yow yaa yow loolu yow bu ko waxee wës da nga war a na xalaat nga ne yow est-ce que kii moom Sénégal, ah papam moomu ko, yaayam moomu ko, ay magam moomu ko, du kenn lu dul ab bandi woyu boo xam ne nii day dem laalanteeg ay tubaab am ak ñoom doom ñëw toog.
Mais jàpp nga ne Ndella Madior mën na la créer, yow jàpp nga loolu?
Mënul maa créer tous. Nga naan ma lii. Xanaa yow da nga dof. Kamay créer juddoogul de.
Adamo, dañuy ñëw sa relation, sa digganteeg Faramareen bi Wally Seck. Ñëpp àndoon na leen ne yow da nga bëgg Wally, waaye na nga ko déggal. Adamo, sa relation ak Wally mën naa xam nu mu demee?
Demeewul nen nu muy demee. Faramareen la, ah waykat la, ba moo koy bëgg dafa yàgg. Yaa ngi dégg, ba may bëgg Wally Seck du tey, Torino la woon. Man avant may bëgg Wally de xamanteeg moom, bëgg ko te yàggatu ko mën a gis, yàggatu maa mën a Amady Badiane ah laa gënoon a nekk sama xarit. Ñu seq kóllëre bu rafet. Amady nekk nit ku baax, ku gore. Billahi wallahi wa taalaay. Sama vidéo anniversaire ci Amady la jaar. Wally ñëw doog ma koy defal. Yaa ngi may dégg? Avant boobu nekkuma woon ci affaire réseau. Wally Seck ba ma koy bëgg dafa yàgg sa waay. Wally depuis Torino la. Brescia ah ba muy woyal première, ba kay papa ji di defal première partie, nga xam ne bu wàccee mu war a way. Kooku Faramareen la. Njaga Euro ñëw nekk sama xarit, di sama doomu ndey. Ah waaye foofu man foofu laa bokk wës.
Léegi Adamo, dañuy gis ne ku laal Wally rek, lundi, mardi, Adamo def vidéo taal sa kaw.
Barki alxuraanul karim, mais du ñëpp nag. Am na ñoo xamante ni dañoo bëgg buzz, ñooñu duma leen tontu. Mais personnalité yi nekk ci télé yi, ñooñu lay tontu. Mais ñi nga xam ne dañuy falaax falaax yi bëgg bu ñu waxee Wally, Wally Adama wax ci ñoom pour ñu am buzz, aw ma temps bi.
Adamo, dégg ma baax la nga ne ñan ñi nekk ci télé bi, ñan ñooñu?
Dafa am ñoo xamante si nii dañuy wax ci Wally, bëgg ma dégg ko pour wax ak ñoom.
Li nga leen woowee sànq lan la?
Ah, bojo bojo.
Déedéet, xaw ma personne lan, xaw ma lan lité loo wax noonu.
Ah non, personnalité yi ay personnage yi nekk ci kii yi nii.
Léegi Adamo, tey no na nga gisee coowal showbiz bi, concurrence bi?